أولئك القوم لا يشقى جليسهم إذ يكسبون المريدين السعادات. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wasalaatu wassalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen nuyu, di leen ndokkeel, di sant Yàlla bu baax mu bi mu nu mayee nu fekk waat jotaay bi, di ko ñaan mu nangul na ko ci daraja sëriñ bi. Ginnaaw loolu, noo ngi doon wax ci lu aj ci tuub. Tuub di lu am solo, di loo xam ni mën la ñàkk ci doxu murit bi ak ci képp koo xam ne rek bëgg naa jegeñ jegeñ lu suñu borom, ndax ruuxuk doomu aadama ak set la fi indaale, ak laab, ak jege Yàlla, ak xam Yàlla, ak jag. Waaye nag bi mu ñëwee fii ci kaw suuf, suuf si yi tax ruugee taq ak a tilim daa bari, yi muy gis ak yi muy dégg ak fi muy dox jëm ak i cëram yi ñuy jëf ak yooyu yëpp day jeexital ci ruux gi, di ko xumaagal, di ko xajamal, di ko lëndëmal. Tuub nag mooy li nga xam ne mooy xaccaat ruux gi, moo koy sellalaat, moo koy fóot ba mu set wecc, delloo ko ca cellate gu njëkk ga, mooy fitra, fitratallahi allati fatara annaasa alayha. Li yonent bi wax ne kullu mawludin yuladu ala alfitra. Kon moo tax tuub lu am solo la, lu mënta ñàkk la. Boo gisee tarixa yépp dafa bokk ci seeni cosaan, cosaani tarixa yi. Sëñ Basiiru bu baax moo ba mu waxee cosaani wirdul maaxuus, dafa wax ne fa haadihi usulu awraadil jamia, maanaam tarixa yépp dafa bokk seeni cosaan yi nga xam ne moo lal ca la tarixa ba lalu, da cee bokk tuub ak jéggalu, wet googu da cee bokk. Boo gisee wirdu yu mag yépp, wirdu tarixa yépp day am istigfaar. Kon tuub buntu bu am solo la, moo tax mel na def nañ juróomi jotaay jëm ci juróom benn bu soobee Yàlla. Noo ngi tolloon fii sëñ bi wax ne mawaadiu tawbati, mawaadiu tawbati qalbun wa lisaan wa badanun tathiiru di yu'ti alxisaan. Falqalba tahhir binnadaamati bila tagarrurin wa bil ali kun muqbila wa tahhir lisaana bistigfaari li xawfi rabbin malikin gaffaari wa wattini albadana bil iqlaaci fa tawbu laa yazaalu bil qallaaci. Sëriñ bi wax bërëb yi nga xam ne mooy bërëb bi tuub, maanaam bàkkaar day taqal sa ruux, da koy xajamal, da koy tilimal. Mooy Yàlla yi noonu lay def, ak càggante yi day taqal sa ruux, da koy xajamal. Léegi nag moo tax sëñ bi ne faw nga fóotaat kon maanaam ruux googu. Neen ruux googu ni nga koy tuub, ni nga koy fóote nag, ñetti ngi nii yoo xam ne mënu ci ñàkk. Faw nga fóot xol bi, am na noo koy fóote, am na saabu boo xam ne moo mën a fóot xol. Nee na waaye faw nga fóot làmmiñ wi, dégg nga, làmmiñ wi nee na am na saabu boppam boo xam ne moom lañ koy fóote. Waaye nee na faw nga fóot itam jëmm jëpp, jëmm ji fés muy albadan, jëmm jooju itam am na saabu buñ koy fóote. Moo tax bayit yu am solo, bayit yi ma ngi ca majmuwa bu mag ba. Moo tax mu ne mawaadiu tawbati qalbun wa lisaan wa badanun tathiru di yu'til xisaan, maanaam faw nga laabal yii ma wax nii, mooy xol bi ak làmmiñ wi ak jëmm ji. Lenn lu ci nag maanaam daa am tuubug boppam. Léegi nag xol bi nee na rëccu moo dig tuubam, rëccu moo dig tuubam, rëccu goo xam ne ënt ak genn waru, ënt ak genn, dégg nga, maanaam rëccu gu wér, gu wér te dëggu ci yow, ànd ak dëgmal nag. Rëccu xam nga waxoon naa keroog ne daa am lu koy jur.
La koy jur ab xam-xam lay doon, looy xam lay doon, ak looy xam lay doon. Li ngay xam mooy lan? Mooy da ngay xam maanaam bàkkaar yi ni mu nekkee ay maanaam posen boo xam ni moo gaaw ci faat la. Xam bàkkaar yi itam ni mu gaawee ci dox sa digganteeg sunu borom tabaraka wa taala. Xam bàkkaar yi itam ni mu gaawee ci dox sa digganteeg maanaam nga mucc ëllëg ak muccuk tey. Jataay yi weesu waxoon nañ yu bare bare yoo xam ni bàkkaar da koy jur. Lor jooji nag nekk ci bàkkaar, nga xam ne sëñ bi léeg da ko tudde shu'umu dunub, maanaam gaaf gi ne ci bàkkaar, lor gi ci ne, ay wi ci ne, dégg gàllankoor gi ci ne, gàllankoor googu ak lor jooju ak dox gi muy dox sa digg ak sa borom. Xam nga yàlla moom mooy ki gën ci yow, suñu borom mooy ki gën ci yow, nga xam ko ak nga ñàkk ko xam, ndax lépp loo am ci lu baax rek moo la ko jox. Ñi nga mënta ñàkk ci kaw suuf it moo la booleeg ñoom, ne mënoon na laa teqaleeg ñoom. Xam nga tàmbalee ko sa ndey ji nga xam ne moo la jur ak yërmaane ji mu am ci yow ba sàmm la ba nga toll ni nga toll, loolu lépp moo ko def ci moom ngir mu mën laa sàmm képp. Ba nga juddoo ba léegi itam mboolem xéewal goo fi am moo la ko yónnee. Xam nga kooku sëñ bi moo gën ci yow, te daa am lu mu lay waajalal ëllëg loo xam ni këri teraanga la yoo xam ni maanaam bakkar yi moo mën a dox sa diggante nga dugg fa. Léegi nag xam gi nga xam ne bakkar yi moom fa ma jëme baaxut, nga yëg ci sa xol rëccu xol, rëccu xol, xam ne suñu borom it ginnaaw bu maanaam xam ne suñu borom waxtu ne xam nga moom du la bàyyi moom fi ne tey loo mën a def lu mu rëy rëy, loo bari bari ay bàkkaar, xam nga wax ne ci alxuraan ne laa taqnatu min rahmatillah, waaw, qul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah, maanaam bu leen naagu mukk, bu leen jàpp mukk ne du ma leen jégal. Léegi nag loolu lépp da nga koy xamaale, xam nga xam ne suñu borom moom mi ngi lay xaar waxtu ne. Sayyidina Daawuda alayhi salaam wax nañ ne Imaamul Ghazali indi na ko ca Ihya, wax ne bokk na ca la ko suñu borom wax yu woon, xamaloon na ko ne ko waxal gone yii ne ci dëkk bi, gone yi banu Israël yi, xamal leen ne maanaam buñ xamoon maanaam ñi ci mooy yàlla, ñi ci mooy yàlla ak ñi ma xam ne dañ maa sori, ñi nga xam ne dañoo dëgmal yeneen, buñ xamoon xaar gi ma leen di xaar ak maanaam bëgg gi ma bëgg ñu bàyyi la ñu def te wut si ma ngir ma jéggal leen, ngir yërëm leen, tàbbal leen àjjana, maanaam bu ñu xamoon xaar gi ma leen di xaar danañ faatu sax ngir kersa. Ne ko loolu moom lay jëflante ñi nga xam ne moo ñoo ma wan ginnaaw. Léegi ñi nga xam ne ñoo ma dëgmal, kon yàlla rek moo xam la muy jëflante ñoom. Xam nga buur bu toll noonu nga ne waxtu ne mi ngi lay xaar di la wax ne bul naagu, laa taqnatu min rahmatillah. Maanaam lu xam yooyu, loolu boo ko xamee nag moo lay jural rëccu ci maanaam yow bàkkaar yi ngay def, lu bon lii ngay def, mooy yàlla gi nga dëkke, te mu wóor la ne mooy gi moom maanaam neexu la daal, moo la jural nag maanaam yëg-yëgub mu naqari la ci sa biir. Ni ko suñu borom waxee ca dégg nga ñooñi ma waxoon xaswa Tabuk, dafa am ñett ñoo xam ni yàlla dogal keroog demuñu ca xare ba. Yonente bi mu ñëwee nag, xam nga naafiq yi ñoom ñoo du dem, ñoom rek ñoo leen rax, ñoom bokkuñ ci naafiq yi, waaye naafiq yi ñoom dawuñu dem xare, dañuy wut ay lay nag. Bu ñëwee dañuy wax yonente bi, yonente bi day woowaat ñi demul ñëpp laaj leen lu leen tee dem. Am ñoo xam dañ joxe seen lay, yonente bi dana xam ne ñii waxuñu dëgg, waaye da leen di bàyyi rek. Ñii nag moom dañoo layut, dañoo ñëw wax li am, mooy dañoo demut ngir ne demuñu rek, amuñu benn ngànt. Moo tax yonente bi nag booba daal di wax ne nañ leen ne leen ñëpp maanaam jàmb, bu kenn wax ak ñoom, bu kenn jëflante ak ñoom. Jàmb googu nag ab diir la boo xam ni gis nga dafa dem ba metti ci ñoom. Moom la suñu borom di misaal ci alquran, wa ala thalathati alladina xullifu xatta ida daqat alayhim al ardu bima raxubat wa daqat alayhim anfusuhum wa dannu an la malja'a min allahi illa ilayhi thumma taaba alayhim li yatuubu inna allaha huwa tawwabu rahim. Waaw, nga xam ne aaya boobu bi mu wàccee ni daa misaal niñ mujj mel, dañoo mujj xat ci dëkk bi, kenn du wax ak ñoom, kenn du jëflante ak ñoom, seeni soxna sax dañoo mujj maanaam yonente bi digal leen ne buñ seqate ak ñoom dara. Maanaam jëmmi kër gi ñu dëkk sax kenn du wax ak ñoom, kenn du jëflante ñoom, maanaam dañoo juyoo ndigalu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xam nga te amuñu genn ngànt. Xam nga juyoo ndigal da nga gis foofu nim mel mi ngoog. Loolu nag kon maanaam noonu lay mel, mooy day mujj adduna bi xat ci yow, Maanaam yëg-yëgu rëccu loolu lay jur, day mujj adduna bi ci moom xat ci yow, waaye du ci yem. Wa daqat alayhim anfusuhum, maanaam sa jëmm ci moom day xat ci sa biir, day xat ci sa bopp, rus am kersa ngir li nga def. Nga xam ne kersa goo xam ne moom bu la adduna sipp maasee doon tagg ak di la waxal lu baax, yow da nga ko yëg ci sa biir moom, xam ne yow am nga jafe-jafe, dégg nga. Waaw, kersa biir googu yi nag, rëccug biir googu, xataayu biir googu nag, dégg nga, tumurankeeg biir googu, doye dig biir googu yi, wéetaayu biir woowu, loolu la ñuy tuddee rëccu. Loolu nag day jur ci yow maanaam dogu ne bàkkaar bi moom dinaa ko daal di bàyyi, moom dootuma ko defati. Dog gi nga dogu nag, loolu mooy tuub, maanaam boole koog maanaam dogu ci ne dootuma ko defati ëllëg, waaye jéem a nag defar ak far li nga jot a def. Bu dee jëf nga fexe noo ca génne ak noo ko fare ak noo ko jéggaloo suñu borom tabaaraka wa taala. Xam ne waxoon nañ ne kon loolu mooy tuub. Kon jëmmi rëccu mooy tuubu xol, moom la sëñ bi wax. Maanaam xol bi moom lenn képp moo ko mën a raxas. Waaw, xol lenn rek mooy tuubam, te mooy rëccu, rëccu gu wér, nga xam ne yëg-yëg lay doon bu ne ci sa biir, nga xam ne da nga yëg maanaam mettitu xol ci li nga def ci ay bàkkaar, dégg nga. Yëg itam maanaam rëccu goo rëccu sa digg ak sa borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne moo gën ci yow, ni ma ko waxee. Moo tax rëccu, borom xam ne nit yàlla dañuy wax ne aw sawara la woo xam ni maanaam bu duggee ci nit, maanaam day moo gaaw ci lakk bakkaar yi. Moom sawara la woo xam ne day mel day jaf ci sa biir xol, dégg nga. Moo tax kenn ci nit yàlla yi bi muy xamle rëccu dafa wax ne mooy dawabaanul xasa, dawabaanul xasa lima sabaqa min al xata. Imaamul Qushayri ci risaala bi loolu yaakaar naa moo ko wax, wala boog mu wax ne kenn ci nit yàlla yi moo ko wax. Imaamul Ghazali indiwaat na ko ak ñeneen ak ñeneen. Mooy rëccu nee na mooy xol boo xam day ruy, yére biir yoo xam dañuy ruy ngir njuumte loo def. Dawabaanul xasa lima sabaqa min al xata. Am keneen ku ko misaal ci nit yàlla yi ko xam ne mooy naarun fil qalbi tatalahabu wa sad'un fil kabidi la yansaibu wala yatashaabu. Maanaam sawara lay doon woo xam ni day jër-jëri ci sa biir xol, maanaam am pax lay doon ci sa biir xol bi bo ak res bi, pax moo xam ni dara mënu ko sakk. Loolu mooy rëccu, maanaam yëg-yëgu biir la boo xam ni luñ la mën a wax ak fi ne ku la mën a dalal sa xel it du tex sa xel dal fi ne. Yëg-yëg boobu yi nag moom la ñuy wax rëccu, dégg nga. Moo tax rëccu, yonent bi daal wax ne an nadamu tawba, maanaam rëccu mooy tuub dëgg-dëgg. Li feeg rëccu woo moom tuubagoo, tuubagoo. Li mu wax alxajju arafa, wax ne aj mooy arafa, feeg demagoo arafa ajagoo yow. Waaw, li feeg taxaw guñ arafa aj gi maanaam matagut. Noonu la rëccu mel nag, nga xam ne tey faw nga rëccu bu wér, tuub doog a mën a am, dégg nga. Tuub googi nag, rëccu googi nag mooy jur nag, dégg nga, ak dogu ci dootu defati bàkkaar bi. Loolu nag donte ginnaaw ba da ngaa defaat bàkkaar bi it, fi ne tey teewul maanaam boo rëccuwaatee rek tuubaat nga. Fi ne tey teewul maanaam jubluñ ci ne tey doo maanaam bàkkaar bi du la darati. Fi ne tey mën ngaa doxaat ab diir, suñu borom bàyyee la ak seytaane ak sa bakkan ñu man la ba nga dugaat ci bàkkaar bi, waaye na nga rëccuwaat rek te mettiwaat ci sa xol, nga amaat maanaam xataayu biir boobu yi ak yëg-yëgub maanaam rëccu ak dégg nga wéetaayu biir woowu, xol buy takk ci maanaam li nga def naqari la. Loolu bu amee rek fi ne tey daa di ngay tuub. Waaw, kon sëñ bi dafa wax ne xol dafa am lu koy raxas, li koy raxas mooy rëccu. Lu ma taxam rëccu wax naa ne kon daa am lu koy jiitu, mooy faw nga xam nag dayob lii nga def. Fi ne am na ñoo xam ne bàkkaar yi ak mooy yàlla yi lu ne la ñuy def, xam nga, te féetewu leen fenn, moom ñoog naa moog naanum ndox ak lekk ci laax bi moom ñoom la yemale, maanaam duñ yëg ne def nañ dara. Loolu yéen ab xadis la sax, yonent bi nee na ab jullit dëgg-dëgg maanaam bu defee lu mu tuuti tuuti day mel ne montagne moom lañ ko sëf, waaye nee na ab naafiq moom day def lu rëy mel ne defut dara, nga xam day mel ne weñ wu jaar ci fii jàll rek, nga xam dara xewut. Moo tax kon maanaam tuubu biir, tuubu xol fi muy tàmbalee mooy xam gi ngay xam Dayob lii nga maanaam bakkaar yi ak gaaf gi ak lor ji ci ne. Waaw, wa li ya'lama alladina utul ilma annahu alxaq min rabbika, dégg nga, fa yuminu bihi fa tuxbita lahu qulubuhum. Maanaam xam gi mooy jiitu, maanaam boo xamee ba noppi ci ngay doog a mën a nongu li nga def, maanaam jéggalug suñu borom nag doog a ñëw ak jéggalu. Li mu wax ne walladina ida faalu faxishatan aw zalamu anfusahum dakaru llaha fastaghfaru li dunubihim wa man yaghfiru dunuba illa allah wa lam yusirru ala ma faalu hum ya'lamun. Maanaam suñu borom daa tagg ñi nga xam ne tey buñ defee lu ñaaw wala ñu def aw ñaaw téef lu mën a doon rek tooñ seen bopp, dañuy daal di maanaam seen xel day dem ci Yàlla, ñu fàttali ko Yàlla. Zakaru foofu jubluñ ci zikr tudd ni toog di istixfaar, waaye li ñu jublu mooy fàttali ko Yàlla. Wazkur rabbaka ida nasita, maanaam dañuy fàttali ko Yàlla, xam Yàlla, dégg nga fi mu jaar ak ñoom ak lim la defal lépp, teewul nga di ko moy. Moo tax loolu nag moo leen di jural nag réccu nag. Moo tax kon réccu daa am lu koy jur, waaye moom it daa am lu muy jur. Réccu day jur, dégg nga, maanaam nangu li nga def. Foofu la tàmbalee, nangu ne yow def nga dara. Day am ñoo xam ne mën nañoo def lu bon waaye duñ nangu ne ñu ngi ci lu bon, xam nga, jàpp ne ñoom lu baax ca li ne, dañ leen a mbaa Yàlla. Xam nga loolu day am ñoo xam ne nekk ci yoo xam ne wóor li ay caaxaan, maanaam ñu bëgg a wax ne maanaam man lu ma def du ma wàññi dara nangam. Loolu mooy caaxaan yi gën a mag moom. Yonente yi xam nga moom kenn mën leen a sut moom, nit mënoo wax a wax ba sutub yonente, xam nga. Te yonente yi gis nga ñoom ñëpp kenn ku ne léeg-léeg mu def loo xam ni du doon sax bàkkaar comme suñ bàkkaar yi, ndax yonente yi lañuy jëf, maanaam fi ne tey jëf jiñ jëf tey ji bu subaa dañuy xeeb jëf joojee, dañuy yéeg ci beneen xaal ak dayo boo xam ni lañ jëfoon démb day woyof ci ñoom, ñu am yéene jëf lu gën a kawe lool. Moo tax yu weesu yëpp dañ koy jéggalu. Xam nga yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba ci mujjam ay yi mujj a wàcc mooy suratul Fath. Suratul Fath xam nga ma ida jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaajan fa sabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Suñu borom mi ngi koy jégal, mi ngi koy digal istighfar, xam nga, te teewul booba li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma ta'akhkhara wàccoon na bu yàgg-yàgg, xam nga, ca juróom-ñaareelu at ma ca Xudaybiya, ca bañ ñëwee Madina bokk. Kon maanaam loolu da leen topp yonente yëpp. Gis nga Seydina Adama alayhi salaam, maanaam ba mu defee la mu def mook soxna sax fa saase daa nangu moom ne def na mbir, rabbana zalamna anfusana, maanaam suñu borom noonu tooñ nañ suñu bopp, tooñ naa sama bopp maag sama soxna si, tooñ nañ suñu bopp. Wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Dégg nga Sayyidina Nuux alayhi salaam, gis nga moom lam def sax ndeysaan, maanaam kenn du ne woyof na sax, ndax moom suñu borom dana koon yaag sa njaboot gi jël leen dugal ci gaal gi. Léegi mu dugal ñëpp, am ci doom yi, dégg nga, koo xam nangut a dugg, te suñu borom nee na ko bu ngeen boo duggee yaag sa njaboot gi da ngeen mucc. Léegi nag am ku duggut nag muy wax suñu borom ne ko kii sama njaboot la bokk, bëgg na nga dimbali ko rek. Suñu borom nag jàjj ko ne ko nag, dégg nga, innahu laysa min ahlika, kii bokkul ci sa waa kër, ndax jaarul fi nga jaar. Xam nga Sëñ Tuubaa daana wax lu am solo, mooy doom ñaar la, doomi ndigg ak doomi xol. Nee na doomi xol yarisul xaala, mooy donnu sa baatin. Doomi ndigg nag mooy donnu alali ji nii, ay tapp yeeg basang yeeg tooguwaay yeeg dàll yeeg yooyu. Waaye sa baatinub nit doomi xol a koy kii, moo koy doon. Loolu nag sa doomi bopp fi ne mën naa doon sa doomi xol, xam nga, mën naa jaar fi nga jaar ànd ak yow ci yoon. Waaye dañuy gis koo xam ne mook baayam, baay bi day jaar fii mu jaar ci, baay bi day jaar penku mu jaar soowu, xam kooku ñu mook baay sequñu dara. Moo tax suñu borom xamal ko ne ko laysa min ahlika innahu amalun gayru saalihin fala tasalanni ma laysa laka bihi ilm inni aiduka an takuna min aljahilina. Da ko xaw a jàjj, xam nga, waaw, bul bokk ci way réer yi li nga def, maanaam bul duggati ci yu mel noonu, kii moom bokkul sa waa kër benn yoon, xam nga. Moo tax Seydina nu xam nga fa saase rek dana ko rabbi inni a'udhu bika an asalaka ma laysa lii bihi ilm. Waaw, maa ngi jéggulu, maa ngi tuub, maa ngi muslu ci maanaam dugg ci loo xam ne xawma ci dara. Wa illa taghfir lii wa tarhamni akum min alxaasirin. Maanaam boo ma jégalut Moom man ci way perte, maanaam sàgg, maanaam yàqu naa. Xam nga kooku mooy ki xam yàlla, maanaam yàlla kenn du dëgëranteeg moom bopp ni ak jaay affaire ak yooyu. Loolu ko xamul yàlla rek mooy def loolu. Dégg nga, Sayyidna Zunnun mooy borom Sayyidna Yunus alayhi salaam, moom it gis nga, id dahaba mugaadiban fa danna an lan naqdira alayhi fa naadi fi dhulumaati an laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimina. Waaw, moom yàlla da ko yabal ci ab bërëb, mu woo leen gaa ñi lànk, mu mer nag génn dëkk ba te amul ndigalul génn. Suñu borom nattoo ko, maanaam gaal gam dugg di génn, gaal gi maanaam ngelaw li ñëw, mbir mi jaxasoo, ñu ne ah gaal gi daa fees, faaw ñu wàññi kenn dugal ci géej gi. Léegi nag maanaam ñu ne dañ koy tegoo bant, ku bant bi teg ci yow rek yow la ñuy sànni ci ndax mi. Far bant bi tegu ci moom yonente bi alayhi salaam, Sayyidina Yunus alayhi salaam. Bi bant bi tegoo ci moom, gaa yi jàpp ko sànni ci biir géej gi. Waaye nag bi mu ko sànnee rek, fekk na am na jën wu mag, ponk li jën yooyu daal di koy wan. Bi mu ko wannee nag ba nar ko jëfandikoo, suñu borom xam ne ko ne ko ah bu ko jàllale nag, maanaam du ab dund ci yow, dama ko nattu rek ngir lim def. Moo tax jën wi téye ko ci biiram, nga xam ne jàllut, mu nekk fa diir bu yàgg. Waaye nag fa saa si gis nga moom daa di xam ne def na njuumte, daa di wax ne laa ilaha illa anta fa naada fi zulumaat, maanaam biir lëndëm yu bari la boole, maanaam lëndëmu géej gi ak lëndëmu biir kii bi ak lëndëmu guddi gi. Xam nga kooku suñ ma ngi ci biir boo ko foo xam ne kenn mënu ko xam. Waaye laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimina, inni kuntu min azalimina, maanaam da wax ne man damaa tooñ, damaa def njuumte, maanaam nangu lim def. Moo tax suñu borom daal di koy génnewaat, fa nabadnaahu fil araa'i wa huwa saqim. Dégg nga, kon rëccu mooy tuubu xol. Sëñ Tuubaa kon ñett yooyu la wax, mooy ñett yi mënta ñàkk. Tuub ngir mu mat, ngir sa ruux delluwaat ci sell te googee, faw nga raxas ko. Ni nga koy raxasee nag ñett yi lay doon. Benn bi xol bi ngay njëkk a raxas, daa am noo ko, daa am saabu bu koy fóot. Saabu bu koy fóot mooy saabu bu rëccu. Rëccu wax naa ne kon daa am lu koy jiitu, am lu ko mujj. La ko jiitu mooy xam gi nga xam lori bàkkaar yi. Li muy jur nag mooy dogu ne dootoo defati maanaam bàkkaar bi. Dégg nga, mi ngoog. Sëriñ bi teg ci, dégg nga, fal qalba tahir bi nadamati. Kon mooy bayit woowu foofu yaakaar naa ginnaaw wax nañ lu bari keroog ci gi, mën nañ cee xaw a taxawlu foofu. Mooy fal qalba tahir bi nadamati bila taxarrurin. Lu ci am solo la mooy rëccu nag boo ko defee ba jégglu ba noppi, da ngay fexe ba bañ a waru. Wa bil ali kun muqbila, mooy na nga dëgmal yàlla itam, na nga am dogu maanaam dëgmal di def lu baax te moytu lu bon sa kem kattan. Saa yoo duggaatee ci bàkkaar itam teewul nga defaat noonu rek, jéggaluwaat rek, rëccu. Kon loolu mooy cërub xol, mooy saabu bi nga xam ne moo mën a laabal xol bi. Loolu mooy dëgg-dëgg tuub. Ñaareel bi mooy wa tahiril lisaana bi istigfaari li xawfi rabbin malikin ghafaari. Bii doo yaakaar naa mën nañ fee taxaw lu yàgg. Mooy làmmiñ wi dafa am saabu boo xam ne moo ko mën a raxas. Saabu boobee mooy saabu istigfaar. Istigfaar bokkut ak tawbatu. Tawbatu waxoon naa ne mooy ñett yi: xam gi nga xam lori bàkkaar gi ak gaaf yi ak sorele gi mu lay sorele ak sa borom, nga rëccu. Boo rëccoo nag mu jural la nga dogu ci dootoo ko defati. Dégg nga, ak it maanaam di jëf ay jëf yoo xam ni mooy far li weesu ak dëgmal yàlla ci def lu baax. Xam nga loolu bu ànd yooyu yëpp bu àndee mooy tuub. Léegi nag ci biir nag boo rëccoo nag ba war a nag dëgmal yàlla, daa am loo xam ne mun ci ñàkk, mooy jéggalu làmmiñ. Moo tax sëñ bi wax ne maanaam làmmiñ wi moom wa tahhiri lisaana bi istigfaar, li koy laabal, li koy raxas ba mu set, nga xam ne mooy raxasaale sa biir, loolu mooy istigfaar, muy jéggalu yàlla subhanahu wa taala. Istigfaar nag mooy jéggalu làmmiñ daanaka, waaye léeg-léeg ñu wax tawbatu jublu ci istigfaar, léeg-léeg ñu wax istigfaar jublu ci tawbatu, ñoom ñaar dañuy duggante. Dégg nga, istigfaar kon lu am solo la, maanaam mooy jéggalu yàlla ci saw làmmiñ. Loolu lu am solo la. Boo gisee sunu borom sax fi ne bokk na ci turam alxafaar, bokk na ci turam alxafuur, bokk na ci turam alxaafir. Ci alxuraan melal ne boobam ci yaxfiru dunuba, maanaam mooy jéggal waa koonu bàkkaar yi.
Suñu borom buñ seetloo yonente yi mu fi yebal yépp, kenn ku ci ne boo ñëwee bokk na ci li muy digal nit ñi mooy istaghfiru, mooy jéggul leen Yàlla. Maanaam jéggulu daa mënta ñàkk moom, maanaam même boo tëqu, maanaam ku tëqul sax amut fi ne bis boo taxawee ne man tëquma benn, awma benn bàkkaar, keroog nga yow yaa na nga xam ne fees nga dell ki bàkkaar, ndax jàpp gi nga jàpp ne amu bàkkaar rek, loolu fi ne bàkkaar la. Maanaam istixfaar moom day lu mënta ñàkk. Yonente yépp gis nga dañ ci dogu. Sayyiduna Nuux alayhi salaam waxoon na waa këram ne leen fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran yursili samaa alaykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran. Maanaam wax na njabootam ne leen na ngeen jéggulu Yàlla, ndax jéggulu googu dafa am yeneen i sabab, mooy day jur xéewal yi suñu borom di leen ko gën a sottil. Asamaan si taw fi ne, asamaan si léeg-léeg mu gëj a taw, te li ko tee taw mooy bakkaar yu bari. Léeg-léeg muy taw te dara du ñor, gaa yi jàmbat rek a coow fekk maanaam li ko waral mooy bakkaar yu bari. Am na yoo xam ne fi ne boo buñ ko lijjanti woon suñu biir rek, kenn ku lijjanti boobam lam def fi ne xéewal yëpp mën na ne gàññ. Waaye doomu aadama moom bu jafe-jafe amee ak kii lañ ko mu njëkk xalaat mooy keneen, gaa ñi yor nguur gi ngay xalaat mbaa gaa ñi fi nekkoon ak ñi fi jógee ak ñi ñëw ak, waaye yow doo ko jiñ sa bopp. Fekk maanaam bu kenn ku ne tuuboon tuub gu set rek fi ne xéewal yi ne gàññ. Mi ngoog moo tax Sayyidina Nuux wax leen loolu, maanaam taw bu ñàkk beeg bekkoor beeg ñàkkuk njaboot fi ne ma bañ a amuk njaboot ak bañ a am liggéey bu baax ak xaalis ak bi am waalin ba banin, yooyu yëpp fi ne bàkkaar yee ko sabab, gaafu bàkkaar yi na ma Yàlla jégal. Dégg nga, boo gisee Sayyidina Huud alayhi salaam bi ko suñu borom yabee ca nita yabalee ca nitam ña muy Aad, bokk na ci lam leen waxoon mooy wa yaa qawmi astaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi yursili samaa alaykum midraaran wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum. Maanaam jeexit yi, meññet yi nga xam ne mooy juddoo ci tuub, loolu danañ ko defal ab jotaay bu soobee Yàlla. Yeneen yu bare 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 la yoo xam ne moom lu tuub di jur ak jégalu. Waaye gis nga lim leen digal fii mooy na ngeen jégalu Yàlla. Dégg nga, Sayyidna Saalih alayhi salaam moom it ba ko suñu borom yabalee ca Samuud nit ñooñee waxoon na ne yaa qawmi abudullaha ma lakum min ilahin gayruhu huwa ansaakum min al ardi wastaamarakum fiha, teg ca fastaghfiruhu thumma tuubu ilayhi inna rabbi qaribum mujib. Na ngeen ko jégalu. Sayyidna Shuaybu noonu moom la waxoon nitam ya wastaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi inna rabbi rahimun wadud. Dégg nga, Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam suñu borom loolu la ko digal, qul innama ana basharun mislukum yuuxa ilayya annama ilahukum ilahu waxidun fastaqimu ilayhi wastaghfiruhu. Loolu la ko ne wax ko nit ñi mooy na ngeen jub, dégg nga, tey jégalu Yàlla. Moo tax kon maanaam jëmmi istigfaar muy jéggalu làmmiñ googi, loolu lu am solo lu mënta ñàkk la. Boo gisee suñu borom léeg-léeg ci Alxuraan day wax ne saari'u ila magfirati min rabbikum, na ngeen daw jëm ci, ndax istigfaar mooy sàkku njéggal. Istigfaar baar bi li muy tekk mooy sàkku njéggalug suñu borom tabaaraka wa taala ngir ñu far bàkkaar yi, dindi jeexit ji, maanaam nga mën a mucc ci gaaf yi ak ay wi nga xam ne moom la bàkkaar bi jur. Moo tax loolu lu am solo la, maanaam istigfaar mooy dindi ayu bàkkaar yi, gaaf googu ma doon wax, gaafu bàkkaar yi li koy dindi mooy istigfaar, mooy far jëmmi bàkkaar bi, far jeexit ji. Dégg nga, moo tax mënta ñàkk. Gis nga suñu borom li wax ne saari'u fi ne ay yi boo ko seetantale day mel ne àjjana sax fi ne mënu caa tubb, mënu caa dugg fi ne te amoo magfira. Magfira mooy njëgal, te magfira istigfaar moo koy jégal, moo koy jur. Xam nga magfira maanaam baat bi magfir buñ ko waxee mooy mbaxana. Xam nga mbaxana, xam nga da lay fegal taw beeg tàngoor beeg yu bare bari ak poussière beeg naaj beeg yu bare bari. Xam nga léegi maanaam magfira nag loolu lay jur, mooy da lay fegal gaaf gi ak ay ak lor yi nga xam ne moo ne ci bàkkaar yi, day dox sa diggante yooyu, mooy tax it nga mën a tàbbi àjjana. Fi ne tey ku amul magfira du mën a tàbbi àjjana mukk. Saari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawatu wal ard. Ak fi mu wax ne saabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi samai wal ard. Dégg nga, maanaam nga xam ne foofu da wax ne na ngeen daw wuti ci njéggalu Yàlla, teg ca nag maanaam doo ko mën a tàbbi àjjana. Maanaam day mel ne njéggalu Yàlla boo ko amul mënu tàbbi àjjana. Fi ne tey mboolem li Yàlla digle ci diine ji, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adabin alimin tuminuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna Fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamun yaghfir lakum dhunubakum la ca teg. Maanaam mboolem li mu la digal lépp boo ko jëfee ba noppi, la nga cay amee mooy njëggalu suñu borom. Njëggal googee nag mooy jur nag yeneen ya ci topp. Dégg nga, yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Mi ngoog. Moo tax njëggal ak istigfaar dafa bokk ci dund gi. Fi ne ni lekk mënta ñàkk, naan mënta ñàkk, noonu la istigfaar mënta ñàkk ci dund, dégg nga, jaam bi, rawatina am murid nag boo xam ne da maanaam yitteem mooy ngërëmul Yàlla. Boo gisee Sëñ Tuubaa fi ne tey maanaam xasida yii dafa am istigfaar, bu dee wird wi dafa am istigfaar. Maanaam Sëñ Tuubaa ci yoom da wax ne lépp lu ngeen dugg mu jafe, xam leen ne maanaam ñàkk a tuub moo tax mu jafe ci yéen. Ne lépp lu ngeen bëgg mu yomb, na ngeen jiital tuub ak jéggalu Yàlla, bu ngeen ko defee lépp dana yomb ci yéen. Gisoo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne sunu borom wax na ci xadisu qudsi ne yaa ibaadi innakum tuxti'uuna billeyli wannahaar wa ana aghfiru dunuba jamian fastaghfiruni aghfir lakum. Sunu borom ne yéen sama jaam ñi, guddeeg bëccëg yéen a ngi dëkk ci maanaam ay njuumte, di ko def ci guddi gi, di ko def ci bëccëg bi, waaye na ngeen xam ne man kat maay ki mën a farloole lépp, maay ki mën a jéggale bàkkaar yi, kon na ngeen ma jéggalu ma jéggal leen. Nga xam ne kon day mel ne jéggalu gi mënta ñàkk ngir maanaam njéggalu Yàlla mën a ñëw. Am na feneen foo xam ne tey ci misaal su yonente bi daa wax ne maanaam suuf si ñi ci ne doomu aadama yi, bu fekkoon kenn du mooy Yàlla, suñu borom da leen fiy jëlee indi yeneen mbindeef yoo xam ne dañuy mooy léeg-léeg maanaam di jéggalu Yàlla, Yàlla jéggal leen. Nga xam ne kon istigfaar moom day mel ne daa mënta ñàkk moom ci dund gi, ni nga xam ne lekk mënta ñàkk, naan mënta ñàkk, dégg nga, foo dëkk mënu ko ñàkk, ndax boo ko amut maanaam tàngoor wi ak kii bi ak sedd bi dana la gaañ. Noonu la istigfaar mel. Mi ngoog. Kon istigfaar noonu la demee. Ma xamul ba xam waxtu wi dama nattuñu ko. Léegi nag jëmmi yonente yi kenn ku ne da ko daa def. Xam naa ne mën nañoo taxaw ci yenn yu am solo bii di ñëw nag ñu jagleel ko jëmmi yonente yi, lu mel ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay jéggaloom, ak sëriñ bi ci boppam ay jéggaloom, ak gaañu baax ñi seeni jéggalu. Nu jeexale ko yu am solo mooy istigfaar dafa am lum laaj lu mënta ñàkk, mooy dafa am ay charte yoo xam ne mooy tax istigfaar maanaam suñu borom mën ko nangu. Istigfaar mooy sàkku njëggal, dégg nga. Istigfaar am nay teggin. La ci jëkk mooy nit ki buy jéggalu Yàlla mu def ko ci yéene ju sell, mooy def ko te Yàlla rek tax, dégg nga. Suñu borom waxoon nañ ci jataay yi weesu bi ñu waxee ci wàllu sellal, wax nañ ne suñu borom moom du nongu lu may lu sell. Wa ma umiru illa li yabudu llaha muxlisina lahu ddin innama al amalu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Maanaam jëf ci mi ngi aj ci yéene ji nga ko defee. Bu fekkee ba ngay jégalu ak nga ànd nga ak yéene ju sell ak maanaam dogu ci bàkkaar bi naqari la nga bëgg mu far moom, bëgg a teqali ko ak moom. Waaye xam nga fi ne am na ñoo xam ne mën nañu nekk di jégalu ni fekk kat ñu ngi programme nu ñu defaate bàkkaar bi, xam nga, wala ñu nekk ci yeneen bàkkaar yu ko gën a rëy. Nga xam ne moom tey ci misaal buñ ko misaal ci wàllu njaalo, ci Yàlla musal, maanaam nit ki mën naa bàyyi ne soxna si moom dootuma seqate ak moom dara, fekk mi ngi programme beneen soxna boo xam ne am na lu mu bëgg a seq ak moom, xam nga loolu. Wala yow da nga daan naan ñollu moom yi, maanaam dogu ci ne naa ko bàyyi, waaye nag tux mi ak yooyu gaa yi jëfandikoo yooyu bàyyeegoo ko, xam nga loolu maanaam yooyu wenn xeet la, xam nga yooyu moom da nga ko war a bàyyi lépp. Moo tax jégalu gi day laaj maanaam yéene ju sell ci dogu ci génn ci jëmmi bàkkaar bi. Ñaareel bi mooy day laaj moom tuub gi ak jégalu istigfaar dafa laaj jégalu làmmiñ ko gi, dafa laaj itam xol bi li muy wax dëppoog dëpp, maanaam làmmiñ wi li muy wax dëppoo xol bi, mooy li ma la wax léegi, làmmiñ wi dëppoo xol bi. Tey nekk ci di def loo xam ne wóor la lii lu bon la ba noppi nag di wax astaghfirullah, xam nga loolu maanaam xol bi ak jëf ji méngoo wut, xam nga. Moo tax day aaje xol bi, dégg nga. Maanaam am na xadis boo xam ne Sayyidina Abdullah ibn Abbas moo ko nettali, waaye nag mel na li gën a wér mooy xadis la boo xam ne mawqufun alayhi, maanaam Sayyidina Abdullah ci la jóge, ci moom la bàyyi ko ay waxama.
Wala boog mu tuxale xëy na lu mu tuxale ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xadis bu siiw la, njël daa nag lu ko jiitu njël benn nga wér na moom, waaye mujj gi nag mooy li mu wax ne al mustaghfiru min ad-dambi wa huwa muqimun alayhi kal mustahzi'i bi rabbihi. Koo xam ne tey nee na yaa ngi jéggalu Yàlla ba pare nag wëy nag nekk ci bàkkaar bi di ko def, yaa ngi koy def, yaa ngi naan say biteel ba noppi nag wëy na astaghfirullah di kon day naan. Xam nga loolu maanaam nee na kal mustahzi'i da ngay mel ne kuy reetaan suñu borom tabaaraka wa taala. Maanaam yow fi ne suñu borom mën na laa gën a duma sax, ndax yow li ngay def fi ne boo naanoon ba noppi doo ko wax astaghfirullah moo tane, waaye daay astaghfirullah kon ne naan say kaas, xam nga loolu ci Yàlla musal. Moo tax soxna Rabia al Adawiya mu baax ma, soxna su baax te bëgg Yàlla, danaa wax ne istighfaruna yaxtaaju ila al istighfar. Man wax ne sun ñun istighfar bii ñu def nii daa aajowoo geneen istighfar, daa aajowoo nu jégluwaat Yàlla ci istighfar yi ñu def, ndax istighfar bi nee na moom noo ngi koy def, noo ngi jéggalu Yàlla ci sunu làmmiñ, waaye nag jéggalu googu sax fi ne maanaam xeetu bàkkaar la daanaka, daa aaji geneen jéggaluwaat. At tawbatu min at tawbati, loolu xam nga maanaam bari na ko fu ko nit Yàlla yi wax, maanaam tuub gi ngay tuub ni daa aaje geneen tuub goo xam ni ndax jëmmi tuub gi rek bàkkaar la. Loolu buñ ko waxee liñ ci jublu mooy fi ne tey ci misaal sëñ bi am na dama xamul gan xasida la boo xam ni tawbatu mina tawbati mi ngoog. Xasida gi yaakaar naa mooy xasida gi sëñ maam góor di jaay jàng sëñ Cheikh, xasida am googi rek nu mu tudd, ayqantu bi zafari bil ijaaba summa lahu atuubu bil inaaba xatta lahu atuubu min mataabi wa min xawaatiri wa min sawaabi. Xatta lahu atuubu min mataabi, ma xasida gi mooy xasida gu siiw la, moo tàmbale bi laa teewlut. Waaye gis nga ci biir daa ne ayqantu bi zafari bil ijaaba summa lahu atuubu bil inaaba, teg ci nag ne xatta lahu atuubu min mataabi, maanaam tuub gi may tuub maa ngi ci tuubaat geneen tuub di jéggalu at maanaam ci geneen jéggalu ci kaw tuub gi ci moom, maanaam xëy na tuub gi moom Yàlla nangu na ko. Wa min xawaatiri wa min sawaabi ataytuhu jalla wa azza zahiri wa batini wa tubtu min xawaatiri xatta ilayhi tubtu mimma fi sigari janaytuhu la siyama fi lkibari lillahi tawbati bil iqlaai muqtadiyan bil muntaqal mutaa'i minni tawbatun ila algafaari bi surati al ixlaasi fi ljihaari. Maanaam tawbatu min tawbati loolu kon maanaam de ñoom nag bu ko waxee ku mel ne sëñ moom bu ko waxee wuute nag li ñuy wax nii, li ñuy wax ni mooy yow maanaam jégalu gi ngay jégalu moom daa aaji geneen jégalu moom. Sëñ bi nag moom fa mu koy waxee beneen xaal la, beneen maqaam la boo xam ne mu gën a kawe, waaw mu gën a kawe. Bokk na ci itam sarti jégalu googu nga xam ne mënu ci ñàkk mooy faw li gën mooy boo koy def mu nga ànd ci yitte, mooy def ko ci laab, def ko ci laab, dégg nga, ndax am na xadis yu baree bari yoo xam ne benn am na ci xadis boo xam ne Seydina Abubakar sax moo ko nettali radiyallahu anhu, wax ne yonente bi daana wax ne nit ki bu defee bàkkaar summa yaqumu fa yatatahar, mu dem jàpp, fa yuxsina tahura summa yastaghfirullah azza wa jalla illa gufira la. Maanaam nga dem jàpp, dégg nga, njàpp mu set mu sell, julli ñaar rakka, neen suñu borom dana daal di jéggal li nga defoon lépp. Kon maanaam aaj na kon maanaam ak laab moom jégalu gi, dégg nga. Bokk na ci yi mënta ñàkk itam ci istighfar mooy nga boole xawfu ak raja. Boo jégaloo ba mu yàgg itam ak fi ne tey ci misaal sunu xasida yi nii lu mel ne tey ay taxmis moom sëñ bi xasida jégalu la goo xam ni boo ko jàngee moom daanaka da nga am yaqin, xaw a am yaqin ci ne moom Yàlla jégal na la moom. Mag ñi sax loolu la wax moom boo ko jàngee rawatina waxtu njël faw Yàlla dana la jégal sa bàkkaar yëpp, dégg nga, ak lu mel ne astaghfirullah bihi yu demee noonu. Waaye nag yooyu it bu mu la jural noog fi ne maanaam nga jàpp nag fi ne tey lu ma neex defati fi ne maanaam gën a astaghfirullah bi nga fi maanaam lu ne mën nga ca dugg. Xam nga loolu day tax fi ne di ngay jégal Yàlla mën na ko bañante nangu, maanaam loolu programme maanaam li nga waaj a def ngir ne maanaam xasida ngi fi koo xamante bu ma ko jàngee rek Yàlla jégal ma li weesu, loolu waxuñu ko, xam nga maanaam xaw foog rajaa la aaje.
Xam nga suñu borom bi mu ne gaafiri dambi wa qaabili tawbi da ca teg shadidil iqaabi, dégg nga. Wa'lamu anna allaha shadidul iqaabi wa anna allaha gafurun rahim, dégg nga. Wa inna rabbaka la du magfirat linnaasi ala zulmihim wa inna rabbaka la shadidul iqaab. Maanaam aay yi fi ne foo gis fu mu waxee ak njëggal rek da cee teg itam mbugal mu rëy ca wet ga. Moo la xam ne mbir yi ñaar yooyu ñoo fi ne, maanaam waroo naagu waaye waroo itam maanaam waru itam, dégg nga. Moo tax da ngay boole yaakaar ak ragal. Nabbi ibadiya anniya ana al-ghafuru rahim wa anna azabi huwa al-azabu al-alim. Waaw, maanaam suñu borom moom ba mu gaaralee njëggalam itam daa teg ci wet gi mbugal moo xam ne nee na mi ngi fi itam. Moo tax doo naagu, doo naagu mukk. Waaw, naagu mbirum seytaane la, loolu la Sëñ Tuubaa daa wax. Waaw, daa wax ne na ngeen moytoo yéem seen bopp ak naw seen bopp ak gis seen bopp, ndax nee na ku gis boppam rek seytaane maanaam fëkk la, wal iyaazu billahi taala. Mi ngoog bokk na ci itam yu mënta ñàkk ci maanaam istixfaar mooy nga tànn waxtu wi nga koy def. Dafa am tànn waxtu yoo xam ni saa yoo ci jéggaloo suñu borom jéggal la, muy njël. Njël moom nag moom daa naqaree jóg nag moom. Njël moom tawfeex ngay am doog caa mën a jóg moom. Waaw, foofu nelaw yi neex a xam nga, waaye suñu borom wax na ne waxtu woo moom ku fi jéggalu mu jéggal la. Moo tax nit yàlla yi dëgg-dëgg waxtu woowu dañ ko boole seen waxtu yi nga xam ne faw dañuy jóg di jéggalu yàlla. Wa bil asxaari hum yastaghfiruuna wal mustaghfirina bil asxaar wa bil asxaari hum yastaghfiruuna. Mooy njël la ñuy jéggalu. Gis nga doomi Sayyidina Yaquba yi alayhi salaam bañ defee lañ def digg seen digg ak Yusufa alayhi salaam, ñëw di wax seen baay ne ko yaa abana astaghfir lana dunubana, maanaam bëgg seen baay jéggalul leen seen suñu borom tabaraka wa taala. Dana leen sawfa astaghfiru lakum rabbi, dinaa leen jéggalul yàlla, waaye du doon léegi. Borom xam yu bari dañoo xam ne daa bëgg bàyyi ba njël mu jéggalu yàlla, jéggaluwaale leen. Ndax njël moom xam nga yonente bi wax na ne waxtu woowu nee na waxtu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne waxtu woowu suñu borom day gën a jege nit ñi, day niñ ko waxee ci xadis mooy day wàcc ba ci asamaan su jege si, mooy day gën a jege nit ñi rek, ndax suñu borom du ko yéeg ko wàcc, wal iyaazu billahi taala. Waaye ci waxin mooy day gën a jege nit ñi, di wax ne ala min mustaghfirin fa aghfira lahu, ana ku bëgg njëgal ma jégal la. Waxtu woowu fi ne bu guddi gi sulus bu mujj bi ci guddi gi foofu suñu borom day gën a jege nit ñi, di wax ne ku bëgg a jégg ma jégal la, bismillah. Nga ne foofu ku fa jégalu rek mu jégal la. Bokk na ci yi mënta ñàkk itam mooy istixfaar bi itam nga def ko ci biiru julli, ci misaal maanaam sujjóot nga xam ne fa nga gën a jege yàlla nga jégaloo fa yàlla foofee, wala njëkk ngay sëlmal, wala ginnaaw boo sëlmalee, yooyu yëpp yonente bi sallallahu alayhi wasallam daana ci jégalu alayhi salaatu wasalaam. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo jàngaloon Seydina Abubakar ne ko radiyallahu anhu ne ko boo demee bay waaj a sëlmal da nga wax ne allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran wala yaghfiru dunuba illa anta, dégg nga, faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Nga xam ne foofu boo loolu boo ko waxee suñu borom jéggal la. Bokk na ci li mënta ñàkk itam ci jéggalu istixfaar mooy nga jéggalu waaleel jullit ñi. Fi ne am na xadis boo xam ne yooyu yëpp nañ ci taxaw, wax na ne maanaam boo jéggaloolee jullit ñi 27 yoon, ab riwaay bu wax lool nee na maanaam yow xadis bi damay bañ a di ko xool ni muy gën a gudd, waaye dinaa ci taxawaat bu soobee yàlla. Waaye maanaam doo des maanaam yow suñu borom dana jégal maanaam bakkaar yi lu toll ne duusi géej gi. Xam nga géej gi ba mu dalee duusu ba léegi maanaam saa yu duus bi ñëwee rek xam nga benn ñaar, xam nga boo fa taxawoon ne mën ngaa wàññi téeméeri maanaam ba ay junni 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 duus xam nga mooy am. Géej gi xam nga ngelaw li moo koy xam nga mu def duus ci pegg géej gi. Duus yooyu nag lu ñu toll ba mu dalee duusu ba léegi lu maanaam ci lu toll noonu ci ay bàkkaar suñu borom lu ko jégal ay njëgal. Xam nga loolu moom yow mënoo ko def moom, te lu toll noonu mënoo ko def xam nga mi ngoog. Moo tax bokk na ci itam di jégalul jullit ñi. Xam nga boo gisee Sayyidina Nuux alayhi salaam ba muy jégalu da wax ne rabbi ighfir li wali walidayya wali man daxala bayti muminan walil muminina wal muminaati. Daa jégalu boobam, jégalu ay waajuram, jégalu mboolem koo xam ne dugg na këram te njub tax koy dugg ci kër ga, ak jullit ñi góor ñeeg ñu jigéen ñeeg ñi gëm yàlla ñëpp. Sayyidina Ibrahima xam nga loolu la wax, rabbana ighfir li wali walidayya walil muminina yawma yaqumul xisaab, jégalu jullit ñëpp. Moo tax loolu da cee bokk. Boo gisee Sëriñ Tuubaa xam nga jullit ñëpp Lay ñaanal njëgal. Fi am ñoo xam ni jàpp nañ ne ñaan gi tey ginnaaw Yàlla mën na ko noonu, naa ko def sama, naa ko yemal. Fekk yow loolu fi ne tey li nga xamul mooy ñaanal jullit ñi fi ne moo gën a gaaw ci ñaanal sa bopp. Fi ne tey jullit ñi boo leen ñaanee dañuy xool lañ toll, kenn ku ne lu ni toll suñu borom doon la ko bindal yow. Xam nga loolu sëñ bi maanaam am na solo. Boo ko bëggee yemale sa bopp nag day mel ne sa bopp rek moo la yitteel. Ba tey bokk na ci li nga xam ne mënta ñàkk itam ci jéggulu mooy di tànn maanaam xeeti jéggulu yi nga xam ne moo root ci alxuraan ak ci yonente yi ak ci gaañu baax ñi. Ndax fi ne tey jéggulu yi nga xam ne Yàlla da ko nangu yi root ci alxuraan Yàlla nangu na lépp moom. Yii sëñ bi def it xam nga Yàlla nangu na lépp. Yooyu di ci jégguloo daa gën a gaaw. Benn yaa ngi jéggalu Yàlla, yaa ngi ñaan, waaye yaa ngi def li ñuy wax roy, yaa ngi roy maanaam sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak waaju baax. Te yooyu yëpp daa am tuyaaba. Te bokkut ak nag ñoom baat ya ñuy wax, xam nga yow mënoo ko wax. Ne gis nga ci alxuraan yi ci rot ci yonente yi, rabbana zalamna anfusana, dañuy njëkk a maanaam wane ne ñoom dañoo tooñ seen bopp. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka almasir. Rabbana la tajalna fitnatan lilladina kafaru waghfir lana rabbana innaka antal azizul hakim. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufun rahim. Rabbana inna sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Dégg nga muy dem rek. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na jégglu yu bari yoo xam ne danañ ci taxaw bii di ñëw incha allah. Waaye jégglu yooyu benn da nga ci yëgee ne istixfaar mënta ñàkk. Xam nga am na loo xam ne ñu bari seetlu nañ ko, mooy jamono ji dangay gis ñoo xam ne tey ñuy góorgóorlu ay fan rek def ay tudd Yàlla, jàpp na ñoom fi ne moom maanaam mboolem yi nattu yi wax yëpp ak musiba yeeg bakkaar yi ñoom ñeneen tax, waaye ñoom moom taxawuñ, ñoom soo ay moom mucc nañ, ñoom dañ leen a bàyyi Yàlla. Loolu am ñoo xam dañ ko wax sax ne man fi ne maanaam bakkaar mënutuma lor. Loolu mooy li ñuy wax waru dëgg dëgg, waru mooy loolu. Waaw, maanaam fi ne tey ña Yàlla mbaa Yàlla fi ne ñoom ci seen biir du ñu yëg ne dañ leen a mbaa Yàlla, maanaam ñoom ak torox ak doyadi ak tiit moom la ñuy yëg. Ahmadou, bay li ngeen def, bay leen pom yi, dégg nga, moom la ñuy yëg. Boo gisee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jégguloom yi danañ ci taxaw incha allah bii di ñëw ak sëñ bi ci moom. Waaye dangay ci gis ubudiyya bu li ma ubudiyya lu bare bare mooy dund li ñuy wax ak ubudiyya, loolu da cee fës. Xam nga Yonent bi bokk na ci ñaanam allahumma ighfir li xati'ati wa jahli wa israfi fi amri. Ñaan gu gudd la koo xam ne foofu la tàmbalee. Maa ngi lay sàkku ci yow sunu borom. Yonent bi moo maanaam Sëñ Tuubaa wax na ne bihi bunil arduna was samaa, maanaam moo tax li Yàlla sàkk lépp moo tax. Te teewul moo sunu borom Yàlla nag ma jégal ñaawteef yi may def ak réer gi ma nekke, dégg nga, ak ma ëppal gi ma nekke, wa israfi fi amri. Allahumma baa'id bayni wa bayna xataayaaya kama baa'adta bayna al mashriqi wal maghrib. Am na geneen ñaan gu tàmbalee foofu, allahumma ighsilni min xataaya bil maa'i wal thalji wal barad, allahumma naqini min al xataaya kama yunaqa thawbu al abyadu min ad-danas. Dégg nga, Buxaari moo ko nettali ak ñeneen. Allahumma ighfir li dambi wa wasi' li fi daari wa barik li fi rizqi, ak yeneen ak yeneen istigfaar yoo xam ne yooyu nag di ci ñaane daa ëpp tawfiix, daa ëpp ak nangu, te daa ëpp solo. Kon loolu mooy gàttaluk maanaam yi nga xam ne mënta ñàkk ci jëmmi tuub. Kon bayit yi dañ ci gën a taxaw ci li nga xam ne moo mën a fóot ruux gi. Ñetti mbir la ni ko sëñ bi waxe. Xol bi daa am lu koy fóot, làmmiñ am lu koy fóot, jëmm ji am lu koy fóot. Xol bi wax nañ ne rëccu gu wér moo koy fóot. Rëccu am na lu koy jiitu, am na lu koy mujj, loolu taxaw nañ ci. Bu ko dee jéggalu làmmiñ nag moom it daa mënta ñàkk, mooy fóot, dégg nga, làmmiñ wi ba mel ne dara mën caa mos caa mos, nii ko sa yonte bi wax, kama yu naqa thawbul abyad, mel ne yére yu weex tàll. Xam nga bu tilimee ba gàkk ba ñuul kukk, buñ ko fóotee xam nga day dem ba weexaat tàll, nga mu weexee tàll, noonu la sa ruux di delluwaat. Loolu nag làmmiñ, maanaam jéggalu làmmiñ kooku da ci mënta ñàkk. Wa tahiri lisaana, dégg nga, bistigfaari li xawfi rabbin, li xawfi rabbin malikin ghafaari. Mi ngoog, loolu kon mënta ñàkk. Xam naa mënees naa taxaw noonu, bii di ñëw nag nu gën a joxe ay misaal ci jéggalu gaa yu baax yi.
Jéglu gaa yu baax yi. Bu fekkee am na laaj mënees na cee ñëw, bismillah. Waaw.
Mooy laaj bi may laaj mooy.
Waaw.
Jamono ji soxna yi nekk ci marché bi. Dañu bokk teg ay teg.
Waaw.
Waaye teg yi moom dañ ci am benn loxo boo xamante ni moom dañuy wax ne ñoom su teg bi këppee rek ñoom moom la ñuy féetoo, wala ku ci nekk ñu am ci ñoom xaalis, alal jooju noonu la may laaj moom dagan na wala dëggul.
Maa ngi kii téye teg bi liñ ko ci jox.
Waaw, dañ koy moom moo koy sàkku kay.
Moo koy sàkku.
Waaw, moo koy sàkku kay ci mbooloo bi ne moom xam naa
Ma du mën a ñàkk. Wax na dëgg nag, ginnaaw leen ko dénk xaalis te xaalis warul te bu réeree mooy fay. Kooku war nga ci wutal loo xam ne moom maanaam denc gi mu koy denc moom ngeen koy moom noonu lañ koy fay. Xam nga maanaam ñi daganal teg moom, xam nga teg dafa am ñaari wax yu ci am. Daa am ñoo xam ni te ñëpp ci borom xam-xam yi bokk ak fuqaha yi jàpp nañ ne dagan na teg yi ñu def nag, nga xam ne tey da ngeen bokk nekk ci liggéey, maanaam weer wu ne nga teg 10,000, ki teg 10,000, ki ñu jox ko kenn, weer wa ca topp maanaam ñu tegaat joxaat keneen ba mu daj ngeen tàmbalaat du demee noonu. Loolu moom ñëpp ci borom xam-xam yi fi ne nii daganal nañ ko. Xeetu taawun ci lañ ko dugal alal birri wa taqwa. Waaye nag am na ñenn ci borom xam-xam yi ku mel ne Cheikh Ba, yaakaar naa dañ ci wax lu mel noonu, mooy ñoom dañuy jàpp ne loolu xam nga leble bu ci benn intérêt amee rek day xaram. Kullu qardin jarra nafaan fa huwa xaram. Maanaam léegi nag lii na xeetu leble la te intérêt am na ci, xam nga mooy yow li tax ma lay lebal xam nga yàlla taxut ngir nga lebalaat ma ëllëg, xam nga moo tax xam nga loolu xeetu intérêt la, xam nga maanaam xeetu intérêt ngi ci, xeetu intérêt boobu ci nag moo tax ñoom ñu jàpp ne maanaam ñu dëgg na luñ ko. Léegi nag bu dee da nga ànd ak ñi nga xam ne ñoo ko daganal nag, koo ci ànd nag ba tey, ndax kenn ku ne am nga see tegtale bopp. Ñi ko daganal nag ñoom maye nañ waa ji koy denc, ginnaaw moom denc alal maanaam yombut, te fi ne bu réeree mooy fay, te fi ne tey denc bi am na lum laaj, xëy na moo mën a jug ak dem ak dikk mu laaj bi mooy laaj, xam nga mooy dem ci kii laaj. Am na ñoo xam ne man weer mën naa jot duñ nangoo joxe, xam nga, wala buñ xasee teggi doo leen gisati, maanaam nga xam da leen di wër ba gis leen ngir ñu mën a teg. Xam nga loolu nag ab liggéey la boo xam ni loolu lañ koy jox foofu lay dugg, dañ ko koy fay. Loolu ñi daganal loolu moom dañuy wax ne loolu moom dagan na, ndax daa am lu mu leen di liggéeyal ngeen di ko fay. Li mu leen liggéeyal mooy teg yi mooy lijjanti ba mu daje. Ndax am na ñoo xam ne bu ñu xasee teggi jeena doo leen dégg, doo leen déggati, boo leen wooyee duñ jël. Léegi nag waa ji
Maanaam jamono ji daa bëri loolu ñoo xam ne da ngay gis ñoo xam ne dañuy toog sax daa ñoom loolu la ñuy bëgg liggéeyee, comme di sos ay teg pour ñoom di toog di.
Loolu nag du liggéey nag moom, liggéey nag moom maanaam yaakaar naa dajale teg képp moom amaat beneen liggéey ci wet ga baax na, waaye daal lu mën a xew daal loola moom loolu la ci borom xam-xam yi wax. Man nag jàpp naa lee borom xam-xam yee wax nag laa gën a gis, maanaam moytu xeet teg yooyu daal. Xam mais teg yi nag daa mel ne fi ne kenn mënatu ko, ndax ñëpp ci dugg, daa mel maanaam ñëpp ci dugg. Boo demee ci école yi ñëpp dugg, boo duggee ci marché bi ñëpp ci dugg, maanaam boo dem moom ñëpp ci dugg. Léegi moo tax léegi booy wax waxi yeneen sax kenn du ko dégg, waaye xeetu intérêt mel na ne am na ci daal. Te intérêt moom bu amee ci bor rek maanaam da ko xaraamal moom. Bor moom da ngaa war a leble ngir yàlla te doo ca séentu. Ñaare bi itam xarar am na ci, mooy fi ne tey maanaam yow mën ngaa teggi, waaye fii ak teg bi këpp wóor la ba xam na nga faatoom déet di, xam nga mën ngaa faatu, xam nga mën ngaa faatu, mën ngaa sa biti mën naa lakk, maanaam nga dañuy wax iflaas, nga dem ba dootoo yorte benn dërëm te fekk teg nga ba noppi, wala teggee ko, wala ki yore teg bi faatu, ki yore teg bi mën naa faatu, xam nga, te xamuñu fu mu ko bind, gisuñu kaye, xamuñu teg ak ku tegut, xam nga loolu mën na indi loolu xarar mi ngi ci lépp loo xam ne xarar ma nga ca nag ab jullit da ko war a moytu. Ak wóoradi mooy ak wóoradi da ci am. Mi ngoog bismillah.
Comme li ñuy wax courtier.
Courtier waaw.
Comme maanaam comme ñun li ñuy yëngu, léeg-léeg da ngay soxla benn bagage, am koy la am naa ko te moom moomu moom day ñëw tax toog ci buntu magasin nga jox ko mu dugg dem jënd ko, li ci def mu def ko dam def ci poche ñëw jox la sax.
Waaw, xam nga nit ki moom wërta mënta jaay lu mu amut. Xam nga man ngaa wax ne kat ka ma wutal la ko, bu fekkee noonu la koy waxee, maanaam te yow da ngay ñëw ngir mu wutali la, loolu mën naa kii, waaye moom bu la nee am naa ko te amu ko.
Xarale yi di ko estati
Te fekk amu ko.
Déedéet, moom moomu ko.
Amu ko, moomu ko. Ah.
Waaye ci buntu magasin bi lay xëy toog, ci buntu magasin bi lay xëy toog, su ñëwee encaissé la dugg jënd ñëw jox la dem.
Di am ci dara.
Waaw.
Mi nga ko, ah, boobu métier moom xaw naa xorom léegi, waaye nag ma masala moomu aaja na taxaw léegi. Nan bàyyi bii di ñëw nu taxaw ci, dégg nga, bii di ñëw ma fekk nu gën cee wax lu gën a leer. Mi ngoog, mi ngoog, mi ngoog, mi ngoog. Kon nu def ñaan.
بان لكل من له معقول أن وسيلتي هو الرسول. بان لكل من له ولاية كوني لخالق البرايا آية. الحمد لله الذي صرفني بلطفه عن بدء لسنني. أشكره جل على الكتاب وسنة البيداء والصواب. أشكره على فروض وسنن ثم على خير الحمى من المنن. أستغفر الله الذي يجري الخدا بإذنه مما جنيت ومدى. أبايع اليوم رسول المصطفى بخدمة وأسأل الله الوفاء. أعاهد الله على أخذ الكتاب بخدمة للمصطفى باب الصواب. ولا تحتوي الأقل مسايا ما لم تدم.